Mbokk yi ñuy teewlu ci Jalili TV, dalee nag jàmm. Ñu àddu jëmale ci révélation yi nga xam ne Guy Marius Sagna mi ngi koy def ginnaaw nag Mimi Touré ñàkk ànd ak njiite réew Macky Sall, taamu bi nga xam ne def na ko. Guy Marius Sagna nag moom mi nga xam ne dernière fois bi nga xam ne Mimi Touré dafa daal di rek fësal boppam ci ñàkk ànd gi nga xam ne njiite réew Macky Sall daal na ko def ci taamu, malgré ñàkk déggoo gi am ci diggante moom Guy Marius Sagna ak Mimi Touré, dafa daal di yëkkati téléphone am, daal di koy woo ko ngir daal di koy félicité, waaye itam rafetlu discours gi nga xam ne Mimi Touré daal dina ko yëkkati teg ko ci ndoddu troisième mandat gi nga xam ne boo maywul njiite réew Macky Sall dina ci dox addu ci jëmale, waaye itam daal di koy suggéré ngir ñu daal di discuter, maanaam waxtaan ci pexe ak yoon yoo xam ne dañ koy jël ngir xeex boobule projet. Jàpp nañ ni projet troisième mandat bu Macky Sall dafa doon lu illégal waaye illégitime, maanaam dëppawut ak yoon. Madame Mimi Touré nag ci boobule jamono daf ko promettre ne dina ko woowaat ngir rek ñu daal di ciy gën a addu jëmale. Waaye nag ginnaaw promesse boobee nga xam ne Mimi Touré daal dina ko def Guy Marius Sagna, mësu koo woowaat, maanaam Mimi Touré kaddu googee mu yëkkati ne dina ko woo, woowu ko. Waaye nag moom Guy Marius Sagna daal dina comprendre ana lan moo waral li ni mel la. Jamono yi Mimi Touré moom mi ngi xeex place familiale bi nga xam ne njiite réew Macky Sall daal dina ko tekk ci Assemblée nationale wala si régime am, waaye itam di xeexal boppam, maanaam anam gi nga xam ne dañoo salfaañee mérite gi mu am. Macky Sall daal di jiital njabootam, jiital famille am ci wàllu yu ni mel. Jamono yi loolu la Mimi Touré di xeex. Loolee nag Guy Marius Sagna mi ngi xam ne ni akub confirmation la si li nga xam ne ñoom yàgg nañ koo xeex laata rek moom Mimi Touré mu ciy nekk victime. Ñoom yàgg nañ koo dénoncé anam gi nga xam ne njiite réew Macky Sall dafay daal di jiital affaire frère, famille laata rek patrie bi. Jamono yi nag Macky Sall daal dina ko réaliser, waaye anam gi mu ko defee moo di da cee rek daal di bàyyi wala sax daal di teg côté kii di Mimi Touré. Waaye itam Guy Marius Sagna di àddu jëmale ci li ni mel, di xam le ni ñaata yoon la ànd ak liggéeykat yu fare ci Senelec, ay animateur culturel, ñi nga xam ne ñu ngi génn ci École nationale des arts, ay enseignants yoo xamante ne ni classe passerelle bu Kédougou wala sax bu Tambacounda, ak ay liggéeykat yu fare ci poste, agent sécurité proximité di ASP yi, ñaata yoon la ànd ak ñoom di xeex wala sax di wéyal ay grève de la faim. Li ñeel loolu bokk na ci recrutement yi nga xam ne dafay ñeel lu dendoog famille, maanaam Macky Sall wala ay gouvernement am niñ koy defee dafay bokk ci ndax dañuy taamu ñi ko jege, taamu famille am. Loolee nag ñoom ñaata yoon lañ toog di ko xeex, di biral ay grève de la faim ak ni ni mel, te kenn àddu ca jëmale. Te loolee gouvernement bi wala sax Macky Sall da koy def ci détriment ñi nga xam ne ñoo ko gën a yellool, mooy ñi nga xamante ni ñoo am lijaasa gi war wala sax ñoo gën a nekk méritant, ñu teg leen beddi leen. Waaye itam moom mu daal di taamu ña nga xam ne ñooy famille wam, jiital leen ci wàllu wi ni mel. Moom mu sampub laaj ana ñaata yoon lañ xeex anam gi ni mel, ondi ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu war ci place googee. Place yooyee nga xamante ni soo nekkul doom wala bokkoo ci APR wala yoroo carte APR, nekkoo doom wala sax frère ci famille bu présidentielle bi, moo xam Marième Faye Sall la wala moom Macky Sall ci jëm boppam, boo ko nekkul yooyu la place doo ko jëriñoo, ndaxte njiite réew mi da cay taamu ña nga xam ne ñoo ko sopp. Ñooñee nga xamante ni nii nag ay victime lañ ci wàllu woowe, jamono yi ñoo daal di faatu ci ndox mi wala sax ci désert bu Sahara ndax wutali la nga xamante ni nii moo war wala moo gën ngir seen dund. Ci boobule jamono ba tey moom Guy Marius Sagna mi ngi xamle ni madame Mimi Touré dafa gën rek di confirmer li nga xamante ni moom lañ doon wax di ko dénoncer ay at a ngi nii ci lettre bu mujj bi nga xam ne daal dina ko jébbal njiite réew mi Macky Sall. Lim ca biral moo di le régime de Macky Sall tue, maanaam régime Macky Sall bi dafay daal di raye. Doon na loo xamante ni nii nag moom Mimi Touré gën na koo dëggal ci boobule lettre. Moom Guy Marius Sagna di xamle ni ba tey dernière victime bi nga xamante ni Macky Sall ak régime am daal di nañ ko faat, maanaam rey ko, mi ngi wuyoo ci turu François Mancabou. Li ni mel nag jëmmal na ko ci kàddu yoo xamante ni mel na ni wàllub égoïsme la. Muy biral ba tey Guy Marius Sagna di xam ne ni nañ daal di maytundi di xalaat suñu bopp wala tànk rek ne nekkuñu victime bu président Macky Sall, dañuy noppi nekk ci suñu tekk tekkaaral, nekk ci silence goo xamante ni dafay mel ni akub complice lañ. Loolee moom daal dina xam ne ni faaw rek ñu daal di koy moytundi te dénoncer li ni mel nem ñu ngi koy gis, moo xam ñu nekk victime wala déet, ndax anam gi ni mel yàgg nañ cee teg bët ñi nekkul victime nekk ci seen tekk tekkaaral te dëppoowut ak yoon, ndax day mel ni ñoom ñëpp ay complice lañ ci doxalinu gouvernement wu Macky Sall.
Muy xamle ni ba tey nag ne dañoo war a wëyal ak xeex combat bi, comme nu mu ko waxee ci yooyu la révélation, moo di dañoo war a wëyal combat bi ci Sénégal, rawatina ci Afrique wërngal këpp, ñu daal di soppi doxalin, te loolee ngir mu daal di mën a antu faaw ñu jaarale ko ci ak réalisation bi nga xam ne duppee na ko moom Guy Marius Sagna Macky dégage. Moom nag li ni mel la daal di xamle ngir rek ñu bañ a nekk ci tekk tekkaaral gi ak doon complice ci anam gi nga xam ne gouvernement Macky Sall mi ngi koy doxal régime am ba mu daj. Mbokk ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxaw ak yéen, fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëccu ci suñuy programme.